Prince Mbaye Khada ngi noonu, moo ñëwoon ginnaaw noonu, moom Mbaye Khada numéro 2. Ndeysaan, turandoo jee ko indi, Mbaye Khada numéro 1 ko indi. Waaye Prince bi Yoff a ngi ne leen ndeysaan, Prince bi Yoff a ngi nee ndeysaan. Prince bi Yoff ak Mbaye Khada, Mbaye Khada ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu, quatrième cinquième combat de la soirée ci biir géew bi. Prince bi Yoff moom lañ jàkkaarlool, Mbaye Khada numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Prince bi Yoff moom lañ jàkkaarlool, Mbaye Khada moo ñëwoon ginnaaw. Arbitre bi laaj na leen ba xam pare nañu. Nee nañ pare nañu. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Mbaye Khada, Prince ma ngay arrière. Prince bu Yoff ak Mbaye Khada numéro 2, attention. Mbaye Khada numéro 2. Mbaye Khada numéro 2 ak Prince bu Yoff ñoom ñaar. Mbaye Khada du ngi door di génn. Mbaye Khada mi ngi door di génn, attention. Prince bu Yoff jël na ko. Prince bu Yoff jël na ko. Da ngay daa waa du ko daan. Yëkkati na ba ci kaw. Daan na ko wala daanu ko? Daanugul, jeexagul, jeexagul, jeexagul. Mbaye Khada numéro 2 ak Prince bu Yoff. Mbaye Khada numéro 2, Prince bu Yoff. Attention, songale waat, songale waat. Waaye action kenn du ko forcé. Prince bu Yoff, Prince bu Yoff, action kenn du ko forcé. Waaye àgg na ko fa sori, mu génn ci. Mbaye Khada mbër la. Mbaye Khada numéro 2 champion la. Action kenn du ko forcé. Attention, Mbaye Khada ak Prince bu Yoff, ñoom ñaar ñi ngi bëree. Attention, Mbaye Khada ca xabal ba wéyaloon na ko, génn na saako ya. Waaw waaw, eh ay xale yi bëre nañu. La ilaha illallah, Caatu Kolobaan bëreegul. Xale yi bëre nañu ndeysaan. Mbaye Khada am na benn avertissement. Cinquième combat, cinquième combat de la soirée ndeysaan. Tey la 30e journée saison 2025 2026. Waaye Prince bu Yoff moo féete li nga xam ne mooy ndeyjoor, Mbaye Khada moo féete gauche. Attention, ñaari xale yi ne ñu mewante, tànk yi jege woon nañu. Mbaye Khada cokkaas na, Prince fayu na. Mbaye Khada, Prince bu Yoff, attention, ba door mu daanu daam, daw na jël ko, yoru na, jàppante nañu ñoom ñaar. Prince, Mbaye Khada, Mbaye Khada numéro 2 ak Prince. Mbaye Khada ndaanaan la. Fi ki nga xam ne Prince bu Yoff àgg sànq sori na, mu génn ci. Prince bu Yoff. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Ah, lan moo xew? Protestant bi daa mel daa wadd. Mbaye Khada baa du jël avertissement.
Mbaye Khada mi kañ la jël làmb ji?
Daa jël, waaw, waaye mbër la.
Kañ la jël làmb ji?
Mbaye Khada, waaye est-ce que combat bi est-ce que yàquwul mu jël ko?
Combat bi gën a kaw.
Mbaye Khada numéro 2.
Mbaye Khada ak kan la?
Mbaye Khada numéro 2 ak Prince bu Yoff. Xoolal ma bébé Laurent ndeysaan. Day jël deuxième avertissement. Waa protestant bi boo ko wadalee da ngay jël avertissement. Kon avantage Sirunga daa ñàkk ndeysaan. Attention, Prince bu Yoff ak Mbaye Khada numéro 2. Mbaye Khada numéro 2 ak Prince bu Yoff. Ndeysaan, bébé Laurent moo xëppoo soow mi ndeysaan. Waaye lamb ji ni daw ma doon mënuñu koo jël ndeysaan. Abi bi nee na bëre leen. Waa bi passé dañ koo mattoon, loolu la wax Mbaye Khada numéro 2. Combat bi passé dañ koo mattoon, ñu jox ko victoire, waaye booy nee na bul waxaat dañ laa matt. Ñaari xale yaa ngi noonu, Prince bu Yoff ak Mbaye Khada numéro 2.
Xamee Prince bu Yoff, xoolal ma combat bi ndeysaan, da ko daw jël solu ko, takk ko, jongale ànd ak moom ndeysaan. Mbay Xadaa jombi na, Mbay Xadaa jombi na ndeysaan. Dogo bëreegul. Prince ba du dëkk la. Xoolal ma lim mobilisé, xoolal ma lim mobilisé, doomu Yoff bi, xoolal ma lim mobilisé. Prince bu Yoff moo daan jël bu rëy.
Kaay eh. Kaay ni eh kaay.
Maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp.
Félicitation.
Waaw, merci waay, merci waay. Merci waay.
Félicitation bi ci mën a bëre bi, ci mobilisation bi, ci respecté sa adversaire, ci respecté li nga xamante ne mooy sa làmb.
Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Barki alxuraanu karim, man Yoff, Ngor, Waxam, Almadi Trawa, man mbaru dëkk laa. Xale bu ndaw laa, bi mooy sama premier combat. Mais su may bëre, barki alxuraan, su may bëre damay tere ay nit yoo xam te ne di def seen activité. Xoolal lii, boo yëpp dañ sonna si man, ñi aw ma seen fay, barki alxuraan. Mais gars yi nag dinañ ma si kanam lañ may xam. Gars yi xamaguñ ma. Booy li ma leen waxoon rek, man maay Ramos, booy ndaw yëpp maay seen capitaine, maay diriger. Heure bu ma neex laa koy yëngal. Waaw, comme noonu. Ah waaw, booy, waaw, mafia bi nag, booy Nord Foire ah, booy Parcelles, booy Grand Yoff, booy Ñaabi, képp kuy bëgg a Prince rek, ma lay sant di la gërëm quoi. Ndax man aw ma seen fay, parce que Yàlla, sama làmb dafa met. Man sama booy dañ sonn si man. Billaay, lii nii bettu ma quoi. Booy yëpp du ma ñoom, ni mu demee la rek, mais Yàlla baax na. Waaw.
Siteu bu Yoff mi ngi ñëw.
Waaw, le 15 nañ xaar Siteu bu Yoff, sama doom nday. Yàlla nga Yàlla may ndam waay. Maa ngay indi. Booy ñoo leen si gën a bon fuuf. Waaw, comme noonu.
Kontaan nañ ci yow. Ay ca mu ngi noonu.